Sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan gaa nangu naa.
Yaay Ngoone, Baay Njawar wéragul ba tey.
Ba tey doom, yóbbu naa ko fépp, gis naa ñépp, def ci li ma yoroon lépp, kenn xamul lu ko jot, waaye Yàlla baax na.
Ndax dangeen di yaakaar Yàlla rek te yam ci.
Baay Njawar, pexe amul. Sa yaay nag nu mu def? Baa mi ngi tane?
Yaay Ngoone, sama yaay amatuma si moom benn yaakaar, ndax feebar bi mën na ko ba noppi.
Bu ñu tàyyi, ndax Yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat. Rax si dolli nit ni tey garabam.
Baax na, maa ngi dem.
Jërëjëf, nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt.
Waaw.
Doomu borom bàmmeel bi.
Sama yaay.
Doomu borom bàmmeel bi.
Yaay. Yaay, kan moo la faj?
Doom borom bàmmeel bi.
Kan mooy doom borom bàmmeel bi?
Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy.
Kan mooy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy? Fan la dëkk?
Tableau Tiwaawan.
Tableau Tiwaawan si fan? Kan moo ko xam fii?
Man mii maa ko xam. Kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. Kooku ay xar baaxam wër na réew mi. Lu nekk da koy faj ci réew mi. Te boole ceeg modeste.
Fan la dëkk?
Maa ko xam. Mën ci tawat, mën ci poos. Boo bëggee dégg dëgg, da lay seetal, gisal la, fajal la te doo buxante.
May Yàlla la. Ah.
Sama damm damm bi moom da ngeen ko ko wax.
Eh, taxawal. Du faj damm damm nag. Loolu dong la fi bàyyi.
Eh, dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. Eh, dama ni cancer.
Da koy faj.
Jabet.
Da koy faj.
Ndoxum siti.
Da koy faj. Da koy faj.
Da koy faj. Bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram da koy faj.
Góor gu tële sax da koy faj.
Man mii moo ma faj.
Moom moo ca mën loo ca xamul. Ni mu mënee ci paju yaram, noonu la mënee ci paju poos.
Maa la wax loolu.
Eh, yow comme moo la wax ne mënul dara ci damm damm.
Moo ko wax.
Moo la ko wax.
Waaw.
Waay. Diop. Ndiaye.
Waaw.
Fii kenn bëggul mi moo honnête.
Waaw, yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko.
Kan muy gëm sëñ Moustapha Sy te doo honnête?
Dama kaa
Kan moo ko?
Gis ngeen, lu amul seede neexul. Man mii di wax ak yéen, commerçante laa. Waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi, laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable.
Man mii damaa bëgg a tukki, am problème këyit.
Ku yor numéro waay?
Man mii xam naa numéro. Ñaa jox.
77.
Waaw, waaw.
502 15 63. Wala 76 300 78
17. Jëlal, jëlal.
Bu dee cas agence la nag.
Père, cas urgence.
Cas urgence. Maanaam soxla bu ni këtt ni jon bu mënul xaar.
Maa wax loolu.
Jëlal.
Jëlal.
77 030 48 40.
030 48 40.
Du doog ak yow lu ëpp 10 minute te tàggoo woo leen.
Man ku mel noonu laay wër.
Doo déggee vite fait. Si kenn bëggul mooy vite fait.
Yow mooy moom.
Moom. Bay.
Waaw.
Moom yéen bis lay faj.
Jëlal. Mardi.
Waaw.
Mercredi.
Waaw.
Jeudi. Samedi.
Li ko dalee 9 heures ba midi. Dimanche moom ba su sax fex la. Si lay faj jàngoro yëpp.
Maa la wax loolu. Yeneen jour yi ma la wax nag, da ciy seet. Xool la, xool sa biir, xool sa biti, wax la liy metti ci yow.
Waaw, waaw.
Dimanche nga ñëw, ak feebar. Ko jeex.
Yaay, xaaral ma dem wax ko yaay Ngoone. Mu yóbbu fa Baay Njawar.
Fi mu ne kay toogaay amatul, demal te ñëw.
Eh, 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 eh.
Duñ fi bàyyi.
Duñ fi bàyyi.
Ñooy publicité.
Moo yow. Kenn bëggul mu sëñ Babacar.
Bu sëñ Moustapha.
Ah, mu sëñ Moustapha.
Waaw, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Eh, yow bu ñu topp de, da ngaa damm.
Da ngaa damm.
Doo soppeeku. Ci Yàlla, Yàlla jërëjëf. Sant naa bu baax a baax a baax a baax.
Lii, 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 yaay Fatima ko sampoon, te dëgër na, borom bàmmeel.
Kenn bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy, mën ci tawat yi, mën ci poche yi.
Yaay borom wurus di borom ngalam, ya ci may wurus, galam may ngalam, do ca maasa rus, kenn bëggul Serigne Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Internaute ak téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre, dellusiwaat nañu beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn buggul bu Cheikh Sayid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Tey jii ñu fasati yéene waxtaane garab gu yéeme lool. Buñ ci xuusee di ngeen xam li ma leen wax lu mu, ndax itam njariñ li ëpp na macha allah. Kon nag sëriñ bi, laata may tàmbali waxtaan wi, nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Waaye sëriñ bi, laata may xuus ci garab googu ma tudd wax ni dinañ ci waxtaan, keroog bi nga waxee ni da nga bëgg a bàyyi faj, ku lay ñaanal rek soye boobu ñaanal la loolu, coow li bari na lool, ñi am naqaru xol itam bari nañu lool, ndax dafa bari ñu nga xam ni fa nga leen féete kenn mësu leen faa féete, ñoom itam ñu am yaakaar gu rëy lool ci yow ndax fi nga leen jële. Nit ñi daal fi mu ne dafa mel ni leneen la ñu bëgg a dégg lu bokkut ak loolu. Am na sax ñu may yóbbante di wax ni sëriñ bi daal waxal ñu ko loolu moom bëggatuñ kaa dégg ci làmmiñam. Lan ngay wax nit ñi ci loolu?
Moom day Yàlla xam na ne semaine passée rek wala semaine bi li mu ci recevoir ci ay délégation wala ci ay courrier xaw ma nu mu toll. Yu ci bëri sax parfois damay lire ba noppi rek du ma tontu, bàyyi mu jàll. Barki démb sama mbokku lieutenant ak commandant sax maa leen di recevoir barki démb ndeysaan. Ñu naan ma sang bi yow dafa am loo moom, am loo xam ne moomuloo ko, ñun ñoo ko moom, am loo xam ne ñun moomuñu ko, population bi ñoo ko moom. Ma ne ko waaw. Mun ma wax ma lan moo la naqadi ba tax nga bëgg a bàyyi faj, lan la lan la? Ma ne ko dara naqadiwu ma. Neel benn, mun waaw. Ma ne ko dara dalu ma. Neel ñaar. Ma ne ko ñàkkuma xaalis. Neel ñett. Banque ma teg, neel ñeent. Ma ne ko damaa sonn rek. Dugale mun ma waay yokkal effectif bi kon. Ma ne ko dama yàgg yokk effectif, te ñi ma yàgg yokk ci effectif yëpp seen xol yi nanguwuñ, te am na cër fooy toll yow dong munoo doxalati lépp. Il faut nga am ay cadre yooyu ŋànk chargé leen benn mbir. Donc da ngay yëg ne koo ci chargé mbir dafay mujj nekk espion wu jaamur. Da ngay dem ba toll foo xam ne comme doo mën a doxalati lépp, man ko je préfère nga ñaan sa borom sorti lii dong la, mais du leneen. Mu ne ma waay yow loolu mooy solution. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu solution. Ma ne ko pourtant dama la wax ne la ku may ñaanal laa wax, ñaman ñaanal ma bàyyi, loolu laa leen wax de. Ma ne ko waxuma leen damay bàyyi de léegi de, dama leen ku may ñaanal na ma ñaanal Yàlla ma bàyyi ko. Maanaam li ma warloo sama diggante njaboot yi ngeen dul gis maa ngi koy def ngir bëgg ñoom ñu accepter ma document bi ma leen présenté. Kon ke li la seen loxo la nekk ñoom. Walaay ndeysaan, waaye da ngay yëg ne nit ñi amuñ ci sago, ñii dañuy jooyee ba nurootul nit ñi bindi message waxtu bay bëgg a dee. Ah, waaye daal maa ngi sama yéene ak sama mébét ba léegi. La des na comme document bi bind naa ko jébbal ko ca géej gi, maa ngi xaar retouram. Mais comme maa ngi xaar retouram tamit du tere ma tëdd di nelaw, damay ne ca waar wa rek, te lu mu désiré rek ma fekk ci kàttanu sama borom. Sànni ma bàyyi ma doxal aywa.
Jërëjëf. Mu ngoog kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen ko safoo di ay soppeem, moom itam mu féete leen fu leen kenn féetewul ci wàllu paj ak jële leen ci ay njàqare yu doy waar. Sëriñ bi, tey ñu fas yéene nag waxtaane garab gu am solo lool, muy garab gi ñuy wax ndeñ. Ndeñ, ndax mën nañu xam cosaanam ci garab bi ak itam njariñam?
Ndeñ garab la bu xaw a ñagas, waaye bokk na ci garab yi gën a taaru ci garab yi. Am na xob, am na tóortóor, am na doom bi, waaye am na nden bu góor ak bu jigéen teg ci. Mag ñi nag daanañ wax ne jàngoro bu dul dee mën na koo faj, waaye wax nañ dëgg nag, waaye mi ngi dépendre ci jëndin yi ak prix bi rek.
Am na ren, waaye moom it am na bàmmeel, waaye garab bu neex xet la, waay njariñam bari na lool. Képp ku ne ndoxu siti dafa chronique sa yaram, ndeñ dong mën na koo faj. Bu dee hémorroïde bu génn bay lang, kenn ëpp ko ci doole. Bu dee bu génnagul, am na ci pouvoir. Bu dee dàq saytaane wala rab, am na ci pouvoir. Waaye nekkul garab buy joxe alal. Dana ko joxe, waaye weccitu xànjarkat yi ñoo tax. Kon ndeñ ay facetam mi ngi noonu. Sànni ma bàyyi ma doxal ñu jóg fi.
Jërëjëf. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, xam ngeen ni ndeñ moom njariñ li ëpp na, ndax boo jàkkaarloog moom sax xet gu neex gi muy xeeñ ak itam taar bi nga xam ni moom la am, yow ci sa bopp da ngay bëgg garab gi, waxuma laak nag li mu làmboo ci ay secret. Ndax mën nga ñu wax reen bi moom luy njariñam?
Dama la wax ne la renam am na njariñ, mais ci kaw mu ànd ak déggu benteñe. Xam nga benteñe? Benteñe moom la mag ñi day faral di wax bu xale di dijjal moo ci gën a gaaw, te man gëwuma boobu. Ah, bi ma gëm laa am sañ-sañ wax ko de. Mu tax renam ak déggu benteñe ak dugub ñooy ànd. Mais bu dee dugub boobu da nga koy wal, dég bi da nga koy wal, ren bi da nga koy wal, ñoom ñu composé wu. Dañoo am doole lool ci jigéen bi nga xam ne gis njaboot da ko të, waaye ci kàttanu suma borom nag. Sànni ma baagi ma doxal.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag wax nga ñu njëriñ bi nga xam ni moom la reen bi làmboo yëpp ak facette yi nga xam ni moom la am ci wàllu sàkk pexe. Xob yi nag ndax bari nañ njëriñ?
Xobam ñu Yàlla natt ñu dagg wala ñu tooy wala ñu yor feebar yi ma la wax sànq yi, muy ndoxu siti ou hémorroïde, bu mu si mën a nekk, am nañ ci pouvoir. Waaye su boobaa nag xob yi muy ànd ak lan lay jox, mais bu dee nekkee moom une seule mooy dem, dafay faible ci terrain bi. Mais il faut mu ànd ak titulaire yi war a dem. Titulaire yi nag du ma la jox seen rapport ndax man lay concerné. Moo tax ma la daan wax na ndoxu siti wala hémorroïde feebaru xale yi la. Malgré feebar la, mais su ma ne feebaru xale yi la mooy bokkul ci li nga xam ne damay faj di ci perte temps wala di def calcul ci ñoom, parce que feneen leen fekk da leen di naturaliser ñu tëdd force ci kàttanu suñu borom. Ba tey xob bi amaan na beneen njariñ, waaye ci beneen côté, ci yow mi Yàlla nattu yu xelu di la sonal lool, am na ci solo trop, mais boobaa cuuraay rek lay nekk. Waaye ba tey nag dafa am foofu sew-sew, mais sama mbokk soxna yi ñoo ko moom. Am na goowe bi ñuy faral di xooj, di nga boo amoon ci takk bi xoojaale ko goowe bi, takk bi laa wax ne ñu jox la takk bi nga am ci ñaari takk, jàng turu sang bi juróom-ñaari yoon ouvrir ko ci, jàng sa tur 14 fois ouvrir ko ci, xoojaale ko ak goowe bi, di ko taal sa biir néeg, sang du taxawaalu mukk. Kooku moo raw réew réew secret bu doy war laa lay wax nii. Ndax gisoo xob bi ni mu neexee, sang du jóg, nem mu lay def sa kanam te yaramam du diis, kenn du ko sonal. Sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttanu sama borom.
Macha Allah. Kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Adresse bi moom benn la. Jour yi nga xam ni moom lay consulter, mardi la, mercredi, jeudi ak samedi. Fexeel ba 9h ci suba fekk la fi, ndax midi dafay arrêté. Dimanche nag ci la lay jox rendez-vous ngir mu mën a teggi tawat bi nekkoon ci yow wala bokk jafe-jafe bi nga xam ni yaa ngi wéy di ànd ak moom. Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy fas ci yéene sàkk pexe. Ngir am ci yeneen i leeral, woote leen ci numéro yooyu ngeen di jàkkaarloog ci suufu écran bi. Daa ngeen jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Jërëjëf sëriñ bi. Garab gi ñuy waxtaane muy ndeñ, ndeñ njëriñ li bari na lool, wax dëgg Yàlla. Gis naa ko itam mu am toor-toor bu rafet lool. Bari na njëriñ wala bokk ci rafet gi rek la yem?
Tóortóoram fibron njariñam la ci, tóortóor karaas njariñam la ci, Biiru tañ njëriñam la ci. Góor bi dul tàqale ko métitu biir njëriñam la ci. Jigéen bu tëx di sañe rek njëriñam la ci. Fibron, sañe, biiru tañ, yii yëpp tóortóor bi da ciy dox. Mais bu si nekk ak yemi ànd ak nag. Yii mën na dem ànd ak xobu caxat, yii mën na dem ànd ak tóortóoru ngeer, yii mën a ànd ak tóortóoru njàndam. Mais bu ci nekk bokkut ak facette fi muy ànd ak nit, parce que nit ñi groupe sangara yi ñoo dul bokk. Moo tax da ngay ut tóortóor bi wal teg nee, ut tóortóoru njàndam bi wal teg nee, ut tóortóoru ngeer bi wal teg nee. Moo tax bu malade bi ñëw, boo defee consultation ba noppi jox ko sarax, bala ñëw dimanche ñoom ñoo lay wax ne la diw sàngam garab sàngam sàngam koy composé. Mais su fekkee garab yooyu nekkuñ ci place bi du sotti. Sànni ma baagi ma doxal.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy suivre, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool. Waxtaan wi riche na lool, macha Allah, waaye rek dañ koy dog ba beneen ndax waxtu wa jeex na. Waaye laata boobu sëriñ bi ma tëjee ko actualité. Actualité bi day dama koy jagleel élection législative yi nga xam ni moom la ñu dëkkmal di le 31 bi di ñëw. Mbër yi samp seeni ndënd nag bari nañu lool, waaye ñaara ci gën a fes muy coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Benno Bokk Yaakaar. En tout cas coow li daal bari na lool. Ku ne yaa ngi wax ni man maa mën a teewal réew mi ca Assemblée nationale ngir fa seen kàddu mënul yegg ñun ñu yeggale ko fa. En tout cas daal coow li bari na lool. Boo wàccee ci terrain bi sax di nga gis ñenn ñu nga xam ni moom xaw nañu sax poñente, ndax ku ci nekk di bëgg a jaay doole sa morom. Loolu nag moom xëy na yàgg na ci politique, waaye nag jot nañu corriger ko nag. Sëriñ bi, noo gisee campagne électorale yi?
En tout cas waxoon naa la ci ginnaaw ne la politiciens yi il faut ñu bàyyi xel ne ñoom dong nekkuñ ci réew mi. Ñeneen ak ñoom, ñeneen ñi ngi ci réew mi ñu bokk ak ñoom réew mi, kon nañ bàyyi ñooñu xel. Élection yi lañ nekk, ñëpp dem ci jàmm, majorité bi Yàlla mooy ko Yewwi Askan Wi. Su may ñaan ñoom lay ñaanal, malgré battre ma campagne, waaye ñoom lay ñaanal.
Jërëjëf, la ñu war a wax day jeexul, waaye waxtu wa jeex na tàkk. Kon nag nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom ku mu am Yàlla na raw. Wa ma salika ala laahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw. Ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.
زمان بكى من قبله